Alors honorable, bëgg naa xam aussi, dañuy dem ci ay législatives. Bokk na ci charte yi ngeen signé woon yéen waa Yewwi que di ngeen ànd ci local yi, di ngeen ànd ci législative yi, présidentielles yi, après ku nekk dina xam nu muy def. Bu ñu eggee foofu, da ngay jàppale Macky Sall wala da ngay jàppale Ousmane Sonko wala da ngay nekk candidat yow ci sa bopp?
Mais Pape Ngagne, Pape Ngagne nag.
Wala da ngay nekk candidat
da ngay jàppale Macky Sall mooy la. Yow man, est-ce que man war ba arrêter émission bi? Yow nag mënoon nga boole ci ku nekk. D'abord Macky Sall du doon candidat ci li ma foog, parce que mësoon naa la wax ne la ci ni ma ko xamee woon, bu changé wul du doon candidat.
Bu doonul candidat, am candidat, mën na am candidat, ndax da ngay jàppale candidat Benno Bokk Yaakaar, candidat APR.
Da nga non, da nga war a commencer ci commencement yi. Xam nga da nga ne léegi ñun dañu woon dañuy ànd ci local yi, pourtant local yi am na un dañu ànd ci législative, pourtant législative yi am na un fait nouveau, te fait boobu moo ñu gën a sonal. Ñun bi ñu seetee, parce que li ngeen ñu nangulul mooy da nga ne woon da ngay def nangam, pourtant bi ñu seetee ba moom mu wàññee liste nationale yo yokk département yi, jël 112 députés dugal ko ci département yi, département yi Sénégal yi ak diaspora bi bien sûr. Mais ñun dañoo wut fabit beneen façon, dañ ko wut, dañu def alliance ak Wallu. Deuxième bi ak troisième bi ànd.
Yaakaaru leen mu porter leen préjudice?
Ban
alliance boobu, alliance boobu.
Préjudice bu mel nan, Pape?
C'est-à-dire est-ce que dina yomb ci électeurs yi ñu xam ni fii kat dañu war a voter Wallu?
Bañ a yomb.
Yaakaar nga buñ ci eggee mënul nekk loo xam ne mën na leen
électeur bu nekk xam na ban département nga nekk, te département bu nekk xam nañ ko yore bañ.
Mais fii di nga fi dem doo fekk Yewwi, fële di nga fa dem doo fekk Wallu.
Ñaar yëpp nga fay fekk, mais da ngay xam bi ngay jël. Ñaar yëpp nga fay fekk. Boo demee ci région de Diourbel, Bambey rek la Yewwi nekk, moom mooy bu yore bannière ba. Di nga fa fekk bulletin wu Wallu, mais doo ko laal.
D'accord, léegi ci.
Parce que da nga ñëw war a wane ci Yewwi.
D'accord, léegi ci présidentielle yi.
Présidentielle yi.
Waaw.
Ñun de candidature multipli candidature plurielle, Macky rek ko bëggul.
Ok.
Mais ñëpp démocrate yëpp bëgg nañ
ndax da ngay nekk candidat wala da ngay jàppale Benno Bokk Yaakaar wala da ngay jàppale
Benno Bokk Yaakaar, xam nga xawma ko.
Waaw.
Xalaatuma ko. Gisuma ko fa nekk koo xam ne man mën naa ko jàppale. Ñun xëyuñu xëy rek ne lay cëpp ngësam li ëndaale wuñu, dañoo ñor tàbbi. Defar suñu parti. Am nag loo xam ni suñu option la.
Waaw.
Muy option bu jafe, parce que Sénégal ak Macky Sall mi nekk fi opposition, lu jafe la, boo ko gëmul doo ko nekk, maa la wax loolu. Pape, opposition, waxuma la nekk opposition, mais yéen ñi nga xam ne da ngeen a choisir ne da ngeen di neutre rek, fu dëgg gi nekk ngeen joxe ko, yombul ci yéen. Te am na lu ko gën a nooy. Parce que yow leer na ma ne xam nga journaliste boo xam ne dàqu la li ngay def, gënu la koo mën, te la muy def xaram réglé na ko bu yàgg bay réglé ay xar. Te réglé goo ko. Te gën a lee tax ba te xaj di jooy. Pourtant yow yaa ngi jàpp li nga jàpp, gëm li nga gëm.
D'accord.
Moo ñu dal nous autres, dañoo am option wu rester dans l'opposition.
D'accord.
Kon lu may wuti Benno Bokk Yaakaar? Te nag ko ñeewul doo ko dab.
Ah non, Macky day sa càmmiñ. Te sa yaay dénk la ko. Leneen ak leneen am ci seen diggante.
Ba mu fi Ba mu fi nekkee laa ko bañal.
Waaw, loolu non, loolu
Ba mu fi nekkee dama ko koo bañal.
Waaw.
Dégg nga, gis nga bi mu fi nekkee dama ko koo bañal. Kon nag loolu moom xam na ni loola mu nekkoon sama càmmiñ, loolu moo tax dem na ca booram, ma dem ca sama boor. La ma nekk jàpp naa ni moo gën. Jàpp naa ni la ma nekk mu ñëw sax moo gën ci moom, ndax gannaawam day metti. Gannaawam day metti de. Buñ nee démb la fi nekkoon, day metti, donc mu teel a ñëw léegi rangé wu moo gën ci moom.
D'accord, léegi honorable, yaakaaroon nga vraiment nekk député parce que yaa toppoon ci Ousmane Sonko ci liste nationale bi. Loolu tey féete na boor. Lan nga jàpp ni moo mën a nekk sa ëllëg ci politique?
Xanaa xamuloo ni papa nga ñàkk wërsëg nga xam ci looy mu ngi commencé ci xam looy am bu weer wi deewee.
Tout à fait.
Ñun dañu existé woon, nekkuñu député. D'abord dañu am métier. Nekk fonctionnaire u état wu Sénégal. Booba jàngaguñu, defa jàngiwaatuñu, defuñu dara. Ba léegi ñu ngi def suñu consultance. Ba léegi tey jii su ma neexoon ba léegi intégré naa comme vacataire ci université, mais aw ma jotam ba pare aussi jubluwuma.
Non, politique laay wax.
Ci politique.
Waaw, lan ban ëllëg?
Politique dafa am leen lu ma ci gëm. Mooy nga commencé ci sa base. Di étendre base bi nag ba au niveau du Sénégal, parce que ñun base boobu dañ ci doon lu ne.
Mais base ba ma ngay am jafe-jafe de.
Ban Ban jafe-jafe?
La fay xeeñ foofu ci Bambey. Waaw, yaakaar nga dina yomb?
Ah, ban jafe-jafe?
Mais dégg nga ko, xam nga ko.
Tey la gën a yomb. Tey par d'abord ay mouvement yu bari dañ ñëw di ñu jàppale.
Ñaareel ba, Sénégal gii, li tax Yewwi Askan Wi mën a espérer majorité mooy am na option. Yewwi Askan Wi dafa teel a opté ànd ak population yi. Population yi ñoo tax Yewwi Askan Wi di espérer majorité. Parce que gis nga li nga xam ne moom la Macky Sall bëgg a def muy troisième mandat. Ci élection yii la ñu war a régler problème mu Macky Sall pour de bon, ñu décourager ko. Parce que xam nga ku dem CEDEAO ni doo signer pacte bi nga xam ne mooy limitation de mandat bi, xam nga ne am nga loo bëgg. Parce que man maa la waxoon la ni ma xamee jikkoom, xamoon ko ci moom, xam ko ni mu cartésien we, xam ne xam na ni 1 plus 1 égale 2 te du mës a nekk 3, du mun mës a hasardé wu mukk ci troisième mandat. Man maa la ko waxoon. Tey génn naa ca loolu. Booy ba ngan ma wax waxee. Parce que yéen ku évoluer, parce que moo évoluer.
Ah, loolu évoluer nga koy tuddee?
Waaw.
Déedéet, loolu kon mu yomb di.
Non, non, non. Xam nga Macky Sall su fekkoon ne waxul nii oui nii non, kon du ma soupçonné ne dafa bëgg a def troisième mandat. Su fekkoon ne dugalul Sénégal ci impasse bi, kon du ma soupçonné ne bëggul troisième mandat. Su ragalul woon cohabitation ba tax mu ciblé ay nit bañ ñu dem assemblée, parce que bu ñu demee assemblée mën na risque cohabitation, te bu boobaa loi yi mu bëgg a passer pour def mandat illimité du ko mën a am. Su fekkoon ne bi mu demee CEDEAO ba jour ba président yu yiy def démocratie yépp ci seen réew def signé, bëggoon naa sama réew signé. Opposition laa nekk, ànduma ak moom ci mouvance am, mais amoon naa sac torop parce que man damay génn ci bitim réew, damay defi consultance ci bitim réew. Bëggoon naa yëngal sama përëg ne sama président signé na parce que démocratie moo am fa ma dëkk. Bëggoon naa ko, amu ko. Ma évoluer ci li ma xalaat ci moom. Waaye nag dama xam ne xeex bii mu bëggoon a def, te ñun ñooy choisir kañ la ñuy xeex ak moom. Xam nga le 29 la bëggoon a xeex ak ñun te fii laa lay waxee ne la dañ koy wax ni ko du ñu xeex, ñun ñooy choisir kañ la ñuy xeex ak moom.
Mais xam nga ni
Waaye nag dafa waroon a stabiliser Sénégal parce que fii mu nekk même partenaire technique yi ñu ngi tiit ci avenir
Rwanda dañ koy bàkkoo, ñu bari di ko Rwanda ñu bari dañ koy bàkkoo di wax ni taxawaayam ci Afrique, mais li fa xew ci mandat xam nga ko. Kon limitation ak ñàkk limitation amul dara lu mu mën a yàq ci doxalinu réew. Ndax jàppuloo ni yow loolu moom concerné wu ko moom rek, xanaa ñaan na Yàlla jóge fi, même bu fekkoon dafa bëgg a continuer pour Waaw.
daf fiy jóge. Gis nga, amul moom mu ñaan Yàlla, daf fiy jóge. Te nee naa la le 29 li mu bëggoon mooy décapiter Yewwi, songu ñu ñu xeex xeexu troisième mandat bi jotagul.
Ok, mais
xeexu troisième mandat bi du ñun rek ñoo koy xeex. Moo tax jotagul.
Mais bu fiy jógee loolu tegu leen ko ci ñàkk a def bilan bu baax de xanaa.
Macky lu mu def?
Lu fi kenn mës a gis xanaa.
Lu kenn mësul a gis.
Mais li mu fi def kay gis nga ko.
Mais loolu
Stade bi mi ngi fi, ñëpp a ni kenn mësu ko gis.
Waaw.
TER bi mi ngi fi, ñëpp a ni kenn mësu ko gis. BRT bi mi ngi nii, kenn ñu ne kenn mësu ko gis.
Waaye Waaye gis nañ 11 bébé calciné.
Honorable. Non mais non.
Gis nañ xale yu jàngul.
Mais honorable,
gis nañ étudiants yu jàngul. Xanaa xamuloo ne étudiants yi ngay wax naan dañ leen a woo.
Xam nga loolu gis nañ Mais léegi d'accord nga ak man ni li ma la wax yëpp kenn mësu ko fee gis.
ñoom seen avenir la ñuy xeexal.
Mais honorable, yow tam sa càmmiñ la, bul nihiliste yow tam.
D'accord naa.
Mais bul nihiliste ci loolu.
D'accord naa yiñ mësul a gis.
Waaw.
D'accord naa yiñ mësul a gis.
Mooy yan ak yan, muy yan ak yan?
Mais ma tamit ñu mësul a gis.
Non, muy yan ak yan yiñ mësul a gis?
Bébé 11 bébé yu calciné.
Non, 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 non.
Te dara waralu ko rek lu dul matériel bu baaxul. Te ñu njëkkoon a avertir Linguère.
Honorable.
École boo xam ne école bi baaxul.
Stade Abdoulaye Wade bi.
École bi baaxul.
Stade Abdoulaye Wade.
Balaa boobu dama bëgg a faju.
Non, non.
Dama bëgg a lekk. Tey jii benn nit nee na ma sànq bi ñuy quitté Ziguinchor, man de sama yaay dama ko doon joxoon 50 000, mënu cee jënd ceeb ak diwlin.
Man nag honorable, foogoon naa di nga ne ay la yéwén nag, loolu d'accord naa ci ak yow Pape, waaye nangam loolu sax dana baax.
Pape, kaay ma wax la nag man.
Waaw.
Ni ma libre ci loolu.
Waaw.
Inondation Bambey yi dafa metti. Président Macky Sall xam na ni sama problème la woon, ma nekk maire 2009. Mu def programme d'urgence jox Bambey 1 milliard 973 millions, presque 2 milliards. Ma tàccu. Ba ñu yóbbu di ma ci yóbbu conseil de discipline. Ma tàccu fu ne ma wax ko fa. Conférence de presse laa woote. Li tax ay mbiram du yegg, ñu jox ko koo xam ni quincaillerie lay gérer. Kooku xamu ci dara. Bambey nga waat ci inondation ba. Station de pompage ba nga xam ne moom lañ ne ca lañ def xaalis ba sax mënula régler inondation Bambey. Kooku finalement boo gërëmee da ngay déchanter. Leneen li ci des mooy les priorités, c'est-à-dire que moom dafa mënul a définir priorité.
D'accord.
Dafa mënul a définir priorité te ba pare dama xam man Sénégal li mu koy risquer, impasse bii mu nekk, waxul nii oui nii non bii dafa baaxul parce que investisseurs yi ñu ngi koy commencer sentir.
Nit ñi lekkatuñu ba suur, la cherté de la vie.
Te loolu moom la, moom la.
Moom la.
Ay day itam.
Moom la yi ñuy defaree Sénégal sax dafa cher.
Ay, man mënuma comprendre li ngay waxee Non, li ngay wax Non, honorable, li ngay wax ni mën naa ko nangul keneen sax ku dul yow.
nii. Yi ñuy defaree Sénégal sax dafa cher. Non, non,
Mënoo ni par exemple cherté de la vie, maanaam nii ndund gi chéré ci Macky Sall la, loolu mënuma ko comprendre.
Moom la.
Non,
nit ku nekk da ngay am choix, am looy subventionné pour dimbale góorgóorlu.
Est-ce que mën na subventionné lu passé li mu subventionné?
Moom li muy jàpp, li muy def.
Non, est-ce que mën na subventionné lu ëpp li muy subventionné?
Ni mu koy defee moo baaxul. Gis nga cash transfert bi muy politique baaxul. 43 milliards yi mënoon na ci def des projets yoo xam ne day nekk ay projets yoo xam ne day intégré, jël ay jeunes ñuy liggéey.
Mais li ne këtt ne jon, lan moo koy faj? Li ne këtt, lan moo koy faj?
Dafa warul ni këtt.
Non, li ne këtt lan moo Non.
Gouverner, c'est prévoir. Gouverner, c'est prévoir.
Da ngay prévoir guerre Ukraine bi?
Déedéet.
Non, ndax non, guerre Ukraine bi ndax da nga koy Mais non, est-ce que da ngay prévoir Covid bi da nga koy prévoir?
Li xew guerre Ukraine bi dafa ko jiitu na. Jiitu na, dafa jël prétexte.
Covid bi da nga koy Mais Covid bi da nga koy prévoir?
Day naxaate. Covid bi la ca dugg, lan moo tax ba ma nee nañ ma leeral li ci dugg, ñëw di ma menacer de mort? Lan moo tax Covid bi 3 milliards yi nga xam ne dañ ko waroon a jëlee matériel pour équipement wu personnel de santé bi? Ku nekk xam na ne en cas de pandémie, personnel de santé bu amee contamination, musiba am, dañ ko war a jëkk a protéger bala ñoo dem ca maladie. Ñu jël ay pyjama jënd ko, dépenser 3 milliards, nanguwu ñoo jox 3 milliards yi pharmacie d'approvisionnement yi nga xam ne ñoo xam norme yi nga xam ne moom la ñuy jënd équipement. Aïda Mbodj am nee na moo am fit dem Assemblée nationale bind question d'actualité pour sama rakku jëkkër ju baax jooju muy goro, bind question d'actualité pour Ablaye Diouf Sarr. Cabinet Ablaye Diouf Sarr, seen numéro téléphone mu nga sûreté urbaine, téléphone ma di ma menacé. Keroog fii laa doon ñëw Info Soir. Loolu ci ban dëkk la am, Pape? Ñun priorité rek lañ ko wax, mu mën a définir priorité yi. Sénégal dafa am problème mu priorité. Dañu am problème de santé, am problème d'éducation, am problème de formation, am problème enseignement supérieur, am problème mu enfin lekk.
Mais li nga wax yëpp, xam nga ni am na ay jéego yu mu ci def bu dee santé.
Defu ci dara.
Ci hôpitaux yi.
Defu ci dara.
Non, xam nga
Moom lu muy moom.
Xam nga Bawol gële nga nekk. Bawol gële nga nekk, Touba gële ñu yaakaar.
Waaw.
Gis nga hôpital bu mag ba mu fa def.
Waaw.
Loolu xanaa ay la yowén di nga ko rafetlu.
Xam nga
li ñu annoncé ci hôpital bu niveau 3 ci Tivaouane. Mais xanaa loolu di nga ko apprécier.
Ministre de la santé bi mu mujjee ñëw assemblée, xam nga lu ma ko wax? Dama ko ne yow monsieur le ministre, tontu wu ma ci parce que li ma ko doon wax dëgg la. Dama ko ne naka nga mën a wëre di inaugurer ay hôpitaux yoo xam ne bu ko sa président inauguré ba ngeen dagg ruban bi, hôpital bi du fonctionner, te ngeen bàyyi fi ay hôpitaux yoo xam ne ñu ngi fi soxla matériel boobu te joxu leen ko. Ñoom seen lépp politique la. Gis nga ñi nga xam ne ñooy gérer les hôpitaux.
Loolu nag opposition bi laa ko gis, ñoom seen lépp politique la. Yéen seen discours, seen lépp politique la.
Non, li ma lay wax. Dama Non, li ma lay wax, dama lay jox ay tur, jox la ay sant.
Lu yéeme sax. Waaw.
Hôpitaux yi mu inauguré, bu mu ci inauguré ba dem, daf koy won gannaaw, ñu tëj ko. Or dafa am ay hôpitaux yuy dox te hôpitaux yooyu amuñu matériel.
Tout à fait.
Ñaareel ba, hôpital dafa am lu koy doxal. Te liy doxal hôpital da nga ko war a seet. Gis nga bi ñu waxee ne dafa am ay nit ñu ñu tëj au niveau de Tivaouane, dama ne war nañ seet alimentation courant bi, war nañ seet équipement bi nekk foofu, passation de marché yi, parce que 10 % ngi lakk dëkk bi. Te ci gouvernement bi lañ ko xamee. Donc.
Non, bu loolu itam.
Billaay.
Non, monsieur 10 % dégg nañ ko te Macky Sall ñëwatugul fii itam, mais nañ ci d'accord itam ci loolu.
Dañ ko doon sosal rek.
Ah, kon mooy ah bon.
Dañ ko doon sosal.
D'accord.
Waaye équipement bu baaxul. Équipement bu baaxul ñuy enquête.
Waaw.
Ñun dañu ne nañu seet passation de marché wu équipement booba.
Dëgg la.
Ba ñuy wax dañ koy seet bébé yi. Donc xam nañ bañ duñ ko jox.
Dañ ko
Lii ma la wax, 3 milliards yi nga xam ne moom la ñu waroon a jënd équipement du personnel de santé, ñu seeni contamination di continuer rek, te ñoom xam nga ne bu ñu contaminé woo dañuy contaminé maladie. Loolu xam nga ni ci sa kanam la, fii lañ ko waxee.
D'accord. Honorable, man nag am naa mbégte ci yow, temps bi moom moo ñu dab. Wax dëgg Yàlla, damay am mbégte, cawarte bu am bu yaatu sax di waxtaan ak yow, te yaakaar naa ñiy seetaan tam noonu lañ ci mel. Dégg nañu koo xam ne mi ngi waxee xam-xam, mi ngi wax itam ak politique bu maîtriser. Loolu duñ ci doyal. Loolu moom lu ñu man dañ ci am fierté.
Sa émission day metti.
Waaw.
Tey xëyuma def sport. Tey damaa demoon Ziguinchor, xëyuma def sport.
Waaw, mais loolu rek sport la.
Bu may ñëw ci yow damay def sport.
Mais sport la nag, vraiment, vraiment sport la. Gis naa ni physiquement depuis boobu émission bi vraiment amul répit. Loolu ñu ngi koy apprécier bu baax, ñu ngi lay remercier, di la féliciter, di la encourager bu baax vraiment.
Ni ko maa lay féliciter, am na yu bëri yu ñu war a waxtaane.
Dëgg la. Non, dama lay bàyyi sax ci message vraiment.
Amul
message dama lay bàyyi ci message booy passé.
Waaw.
Waaw, ma.
Bàyyi la ba message bi nga xam ni war nga ko mën passé, nga passé ko.
Waaw Pape, man dama leen di gërëm, di leen encourager. Man lu bëri dama koy jàng fii ci seen télé. Gis nga, bërki démb maa ngi dégg benn contrôleur du commerce. Tey ci suba la defe naa. Ministère du commerce, Babacar Fall la doon waxal. Muy plaindre moom lu mu def, nit ñi dañ ko xam léegi. Il est vrai que xamoon nañ ko bu yàgg. Man bu ma toogee waa Yewwi Askan Wi, dama leen di wax ne leen lii Macky Sall moom lay def, lii du ko def, parce que koo xam jàng ko, nekk ndoog moom ci gouvernement, di nga ko xam. Mais dafa tàmm diviser. Gis nga listam yi mu charcuté, dina ko wexaat, mais tàmm na diviser. Bu demee ci parti yi diviser ko, bu demee ci famille yi diviser ko, bu demee ci ministère yi diviser ko, yokkal ñii, bàyyi ñii, am yu muy def. Mais daal bu doon sama sago, pour le bien du Sénégal, mu bàyyi matt bi, matt beeg tëkku bi la war a bàyyi. Te Pape, war nga ci defaat beneen vidéo, parce que sa vidéo yi dafa am solo, da nga ciy jàngale lu bari. Yow Alaaji Assane dinay def son, dinay def audio, mais yow da ngay vidéo ngay def. Te yooyu dafa am solo, parce que vidéo yi day génne wàlla image, day capter. Dee koy def, parce que yëpp yeete la.
Mais est-ce que yaakaar nga mën naa ci wax lu ma waxul woon?
Ankay, ankay, parce que xam nga actuellement maa ngi lay wax ne la investisseurs yi ñu ngi commencé wàññi seen loxo. Li ko waral moo di xam na ni peuple Sénégal du ñu baal Macky Sall muy wax troisième mandat, duñ ko ko baal. Ne serait-ce que fay ko borom. Duñ ko ko baal. Xam na ni investisseurs yi ak suñu diplomate yi ak chancellerie yi ragal nañ violence am. Te moom ba période bii amee, Ablaye Wade di wuti troisième mandat, Kër Mbaye Jacques Diop bañ ko lakkee, ñoom ñaari ancien premier ministre a toog, muy moom ak Moustapha Niass, ñu ne dinañ ko lakk parce que gouvernement bi ku ci laal rek dañu lay violenté. Loolu yàggul. Donc war nga def vidéo wax ko ni ko na wax dëgg-dëgg li muy def. War nga def vidéo wax ko ni ko ñun ay nawleem lañu, mais nag dañu am suñu gëm-gëm, te gëm-gëm boobu suñu bakkan lañ ci teg. Parce que man de ak ñu bëri ak ñëw nekk Yewwi Askan Wa, suñuy bàyyi dañu waxoon ni bisu dee ku dund dootoo doon gor, te ku dund lu bëri dese tuuti. Kon su fekkee ne suñu dund yii mën na tax réew mi tegu ci yoon, dinañ ko ko jaay. Mu ngi tolloog nag dafa am ñoo xam ne dañ leen a jox cër, surtout nag ñi nga xam ne ñoo ñuy jàppale, muy population wu Sénégal yi. Ñooñu suñu ñëwee wax ak ñun, dañ leen di déglu. Léegi nii la ma Abi Sow ni ma ñi nekk ci salon de coiffure yëpp nee nañ naa la gërëm. Loolu mooy suñu mbégte, Pape.
D'accord.
Donc loolu laa bëggoon nga wax ci, wax ak moom encore.
D'accord.
Waaw.
D'accord.
Mu bàyyi màttu bi.
D'accord.
Bàyyi tëkku bi.
D'accord.
Waaw.
Léegi xam naa émission bi jeex na sax, mais li nga wax, xam naa ne lu ci bari wax naa ko ko. Waaye itam ni ma war a waxee ak moom, noonu laa war a waxee ak yéen.
Waaw.
Wax leen ne leen itam.
Ñu ne defal ñu vidéo.
Doomu jàmbur yi vraiment du ñu ay fowukaay.
Déedéet, fowuñ leen.
Du ñu ay fowukaay.
Moom njëkk bala ngaa wax.
Doomu jàmbur yi.
Bala ngaa wax ak ñun.
Ngeen di jël di sànni ci alkaati yi.
Bala ngaa wax Bala ngaa wax ak ñun, alkaati yi suñuy.
Mais du ñu ay fowukaay aussi. D'accord.
Seeni baay lañu.
Ok.
Alkaati yi seeni nijaay lañu. Alkaati yi ci réew mi lañ dëkk.
D'accord.
Du ñu ay extraterrestre.
Ok.
Encore une fois.
D'accord.
Alkaati yi bu ñu paree seen kile, ñu dañuy ànd ak ñun, te ñoom alkaati yi waruñu leen a sant ñuy tiire ñuy tiire. Ana Fodé Ndiaye?
Merci beaucoup.
Du yéen a def reportage ci Fodé Ndiaye?
Tout à fait.
Fodé Ndiaye fu mu mujj?
Ca Colobane, way.
Bàyyi ma nga ne kenn faaleetu leen. Na alkaati yi xalaat loolu, xam ne moom mi koy tiireloo, bu ëllëgee ki si biir keneen day ñëw.
Am na ku ci ñàkk loxoom, am na ku ci ñàkk loxoom.
Mu ngoog.
Ci mars 2021 bi.
Mu ngoog.
Moom itam lacrymogène la ñu wax ni ci la ñàkkee loxoom. Ni nga xam ne noonu la Fodé Ndiaye moom itam ñàkkee bakkanam foofu ci Colobane.
Mu ngoog. Donc moom fetal gi daal la war a dindi ci yëf yi.
D'accord.
Waaw, te nag fetal gi leer na ko ne bu ko téyee doot du mën a téye askan wi.
D'accord, jërëjëf honorable député Aïda Mbodj, nekk kàngam bu am taxawaay wax dëgg yàlla ci Yewwi Askan Wi, nekk tam fierté ci réew mi, ndax yàgg nañu gis xeex yoo xam ni gàddu nga ko, yàlla may la ci ndam ci réew mi. Loolu itam ñi ngi koy apprécier bu baax, di la féliciter encore une fois. Kon mbokk yi, mu nekkoon seen émission Faram Facce.
May gërëm, man tam maa ngi lay gërëm vraiment.
Jërëjëf.
Maa ngi lay gërëm, gërëmal ma waa GFM yëpp, maa ngi leen di nuyu.
Merci beaucoup. May gërëm Chérif Dia itam, moom itam jàppale na ma ci Coordonné ci coordonné émission bi.
sonal ma la def. Chérif Dinaa ko boole Youssou Ndour nag, parce que Chérif sonal na ma, bu bëggee dara kenn mënu ci dara.
Dëgg la, loolu moo tax aussi moom taxawaay bu am solo.
Waaw.
Groupe Futurs Médias am Responsabilité yi ñu ko jox.
Mais ñoom Nag dañ la Muy Chérif, muy Babacar Fall. Waxtu ma fii ñëw dañ ci sonn taxaw ci. Te loolu kenn du ko faral di gis sax ci journaliste yi, mais daal xam naa ne wax dëgg Yàlla, am ngeen une bonne entente te maa ngi leen di encourager ci loolu.
Xam naa ci dara. Dëgg la. Jërëjëf, merci beaucoup.
Merci Pape.
Jërëjëf. Kon ñu gërëm Vieux Diouf, di gërëm la régie, di gërëm ñëpp ñi doon seetaan. Mu nekkoon seen émission Faram Facce ak Télévision Futurs Médias. Rendez-vous ci beneen àllarba bu ci Yàlla andee. Jërë ngeen jëf.